Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian lil qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Mbokk yi, bu ngeen déggee kàddu googu, xam ne ñu ngi ci waajtaayu 18 safar. Daanaka mbokk yi jullit yeeg mbokki taalib yi yépp ñu ngi ci liggéey bi ak bernde yeeg yooyu. Tey nag ñu ñëwoon fii nga xam ne mooy Seeseen Lawbe ci diwaanu Njaareem, pencub Sëñ Mouhamadou Gala Sow, ànd ak waa daayira Sëñ Saaliw bi tudd Xadaayiqul Fadaayil. Gis ngeen bernde yi ak niñ ko doon séddalee, nim muriteeg nim taw féexee. Waaye ni ko Wolof yi di wax, tunga ni du teew ñuy nataal. Ñu ngi ànd ak koo xam ne jëwriñ la ci kuréel gu sell gi di Xadaayiqul Fadaayil, di Sëriñ Ahmadou Guèye. Xam naa mu fas yéene jibal ay kàddu, waaye itam baaxe ñu ay baat ci xasida yu tedd yi. Sëriñ Ahmadou Guèye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax.
Di ziar.
Waaw, di ziare ñëpp rek, mboolem koo xamante ni bii nii yaa ngi suivre Leeral Xeltu Yin.
Yaatal xeltu yin.
Waaw, yaatal.
Xeltu yin.
Di leen ñaanal tawfeex bu baax a baax a baax. Ak mbokki taalibe yi nga xamante ne bii ñoo seq liggéey bi yëpp. Waaw.
Sëñ Ahmadou, liggéey bi kañ ngeen ko dooroon?
Waaw, liggéey bi nag ñu ngi ko tàmbale woon bi fi Serigne Saliou Mbacké bàyyi ko ci Zaire. Maanaam bis bi nga xamante ni ci lañ ko noppee gis ci Zaire, bis bi ñu jàppee bisu ñaan bi, ci lañ tàmbale woon liggéey bi.
Kon mën nañoo jàpp ne ci atum 2007 la woon.
Waaw, atum 2007 lañ ko tàmbale woon.
Ah, léegi ndigal loolu wala xalaat bi fan la bàyyi ko woon?
Waaw, ñun nag bi nga xamante ni dañoo nekk di dajale addiya yi, ba Sëñ Saliou mi nga xam moom lañ ko doon dajale, ñu wax ñu ne génn àddina ci Zaire. Ci lañ ne kees gi, comme moom lañ ko doon dajale, nañ leen ko këpp, indi ko fii ci kaw tali bi, togg ko ay xéewal, jox ko ñi nga xamante ni ñoo dem ca ñaan ga. Ñun duñ dem ca ñaan ga. Fa lañ ko tàmbalee. Bañ ko defee ba noppi, dal ne lii nag bu mu yem tey jii nii, màggal gu jot nañ leen ko jaayante def ko nii ci màggal Tuubaa gi. Noonu lañ ko defee ba fi mu ne nii.
Ah, maanaam kon dooru leen ko ci màggal Tuubaa, waaye yéen a ngi ko door ci bisu Sëñ Saaliw ba.
Bisu Sëñ Saaliw ba lañ ko tàmbalee.
Ah, léegi ci la xalaatub di ko wéyal, di ko dundal màggal gu jot, ci la xalaat boobu juddoo.
Foofu la juddoo, waaw.
Xalaat boobu, ndax xëy na dem ngeen ci ay kilifa ñu dëggalal leen xalaat boobu, wala ak yan kilifa la?
Waaw, xanaa sunu jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal, ndax suñu jëwriñ, daanaka li ëpp ci mbooloo mi ñëpp mooy seen baay. Mooy suñu jëwriñ. Ñun ñëpp suñuy baay ñu ngi ci biir liggéey bi ak suñuy yaay yëpp. Wax dëgg Yàlla.
Léegi ginnaaw, comme ni ñu ko tàmbali wax, yoonu Sëñ Tuubaa moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Boo ñu doon xaymaal yokkute gi nga xam ne moo ci am daal diggante ba ngeen ko dooree ak léegi, ci yan kàddu nga koy xaymaawee?
Waaw, ndax bañ koy door, ay kafe lañ doon def ak ay ndox. Waaye jamono ji ñu toll nii moom, wax dëgg Yàlla, yokkute am na ci lool. Ndax daanaka at mu nekk ñu defar gàtt bu am solo ak ànd ko ñu ko war a àndal ñëpp, defar ko ba mucc ayib, ñu jox ko jaam Yàlla yi. Xam naa ne li nga ci jot a jël sax am na ci firnde. Waaw.
Ah, ay café la doore woon, dem ba si yàgg ay gàtt dugg ci.
Waaw.
Dem ba si yàgg.
Waaw, kafe lay doore woon. Ndax ñun moom daanaka jamono bu nekk ñu nu ñu fekkee rek.
Noonu la noonu ngeen ciy sooboo, dëgg la.
noonu Waaw, ñàkk liggéey Sëñ Tuubaa daal moom la ñuy bañ.
Waaw góor.
Waaw, ndax bañ ko tàmbalee ay café dong la woon ak ay ndox mu sedd. Bañ te demee ba nga xamante ni suñ doole yokku na it, ñu def ay ceebi jën. Ceebi jën yi it, wax dëgg Yàlla, daan doon ceebi jën yi mucc ayib. Waaw, bañ demee ba nga xamante ni suñ doole yokku na, ñu tàmbali ko def ay gàtt.
Ay gàtt, dëgg la.
Waaw.
Léegi bu weesoo cotisation yi nga xam ne yéen ñi bokk ci kuréel gi di ngeen koy def, xëy na du ñàkk ay jëwriñ yu baax yoo xam ne dinañ leen bett ak xéewal yoo xam ne séentuwu leen ko woon de xanaa.
Waaw, loolu da ciy am. Loolu da ciy am, ndax am na mbokk taalibe yoo xamante ne bii nekkuñu ci dëkk bi sax, ñoom dañ ci barkeel. Waaw, waaye nag maanaam liggéey Sëñ Tuubaa moo mel Moom yow mi nga xamante ne yaay tàmbali.
Moo mel noonu, dëgg la.
Tàmbali rek nga ci am. Waaye nag mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoom nga seqal liggéey bi, ñoom kenn ku ci nekk am na foo xamante ni fa la ko sëriñ bi toll. Bu ko defee yow foo wootee rek, mu daal di ñëw moom dugal ci ñaqam.
Léegi waaw kay, mbaa yu sedd yeeg yooyu dina ci am, xeetu naanu yi, fruits yi, yenn jus yi.
Waaw.
Yooyu tamit yaakaar naa du ci ñàkk de.
Waaw, yooyu da ciy am. Ku ñuy wax soxna Mariam.